Moo tëdd moo tabe day ubbepp buntu bu bon, di ubbi wunti mbég ak yërmaande tey fegi moy, di sas wu tuuti wu lamboo añ bu rëy bu rafet, ku muñ te bay ko ñu jox lab añ musal la ci ay.
Xelcom xéewal matale na.
Mbokk yi, asalaamualeykum. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziyaar leen, rafetlu seen ànd ak Ablaye Naar. Mbokk yi, bisimila ci naafila bis bi.
Yoo ziyaar leen, rafetlu seen ànd ak Ablaye Naar. Mbokk yi, njëkk wax alhamdulillah, sant Yàlla sunu borom mi nu kàttanal ba nu defee ko ca nañu ko bëggee woon, mu di fas yéene ànd ak yéen weeru koor gi di naafila yi ba weeru koor gi jeex. Alhamdulillah, tey jii yem ak guddi gi mujj ci weeru koor. Ca noonu lay baaloo ñëpp àq, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla sunu borom mu boolu ñu jéggal, ñu teewe ko at yu bare bari, fekk ko ak wér, fekk ko ak xéewal gu yaatu ba àgg ci lool. Jërë ngeen jëf mbokk yi, rawatina ñi nga xam ni ñi ngi doon yaatal naafila yi. Képp ku ci naafila, Yàlla na ko sunu borom nangu, boole ñu yiw gi lépp rek, Yàlla nangu ko. Jërë ngeen jëf mbokk yi, jërë ngeen jëf mbokk yi, jërë ngeen jëf yàgg.
Bisimila ci naafila bis bi yemook guddik 30 ci weeru koor. Bu nu sukkandikoo ci Xuratul Ayni bu Sëriñ Sohibu Mbakke radiyallahu anhu, naafila tey gi 6 rakan la, di ñetti sëlmal. Rakan bu ci nekk ñu war caa jàng Fatiha benn yoon ak xul huwa allahu ba saar wa jeex 11 yoon. Mbokk yi, bokk na ci ngëneel yi nga xam ni naafila gii làmboo na ko, ku ko jullee nii ñu ko waxee, Yàlla dana ko tabaxal kër ca àjjana. Mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Kooru jàmm.
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر.
Jërëjëf Abdoulaye Naar, jërëjëf mbokki internet yi, yéen itam ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen baalu xàq te di leen baalu xàq, di ñaan Yàlla ñu yàgg fekk at yu bari lool te at mu ñëw dàq ren. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barkeb Sëriñ Saaliw. Yàlla saa borom subhaanahu wa taala ubbi buntu xewal yi bu baax a baax a baax. Ñoo ngi leen sant di leen gërëm, yéen itam di sàkku seeni commentaire ci suuf ngir di wane ne yéen a ngeen nangu ñaan, waaye di wane itam ne yéen a ñuy baal àq. Jërë ngeen jëf.
Cabine Xelkom xéewal, Seydina Ousmane Sourang borom jaaro bi. Yow mi nga xam ne dangaa soxlawoo seet, listixaar wala wërsëg wala kaaraange ci sa wàllum yaram, dawal seeti Seydina Ousmane Sourang borom cabine Xelkom xéewal. Seydina Ousmane Sourang borom jaaro bi, ngeen mën ko fekk Dakar, Parcelles Assainies unité 19. Wooteel ci numéro yi gaaw: 77 861 53 25, 77 861 53 25. Seydina Ousmane Sourang borom jaaro bi, ngeen mën ko fekk Dakar, Parcelles Assainies unité 19. Yow mi nga xam ne dangaa soxlawoo seet, listixaar wala wërsëg wala kaaraange ci sa wàllum yaram, dawal seeti Seydina Ousmane Sourang borom cabine Xelkom xéewal. Wooteel ci numéro yi gaaw: 77 861 53 25, 77 861 53 25.
Moo tëdd moo tabe day ubbepp buntu bu bon, di ubbi wunti mbég ak yërmaande tey fegi moy, di sas wu tuuti wu lamboo añ bu rëy bu rafet, ku muñ te bay ko ñu jox lab añ musal la ci ay.
Xelcom xéewal matale na.